Waaw, di wax ni xam nga ñun dañoo jàkkaarloog nguur goo xam ne imma dañoo xamut wala dañuy bëgg a def lu leen neex. Moo tax li may faral di wax, fermeté rek mooy dox ak ñoom, ndax dafa am wax yoo xam ne bu ko ab ministre mënee wax, te nee nañu ministre boobu droit la jàng, magistrat la en plus. Dama naan soit maa tey la carrément ak jaay doole wala ñàkk xam. Bu dee ñàkk xam ne war nañoo tiital ñun ñëpp, ndax ab sénégalais ab sénégalais la. Sénégalais bi ne Sénégal, sénégalais bi ne Japon, sénégalais bi nekk planète Mars sax su ko mënoon ne ñoo yem, ñoo am les mêmes droits et les mêmes obligations civiques. Loolu tax sénégalais bi nekk États-Unis day voté ni sénégalais bi nekk sénégalais di voté, Sénégal di voté. Boo liiree la loi de 81, dafa ne financement bi ñu tere mooy financement boo xam ne dafa jóge ci ab étranger bu nekk bitim réew, moo xam am réew moo la financé wala ab entreprise étrangère wala ab étranger boo xam ne donte Sénégal lay dund mais amul nationalité sénégalaise. Donc critère bi mooy nationalité. Képp ko am nationalité sénégalaise, am sañ-sañu wote, am nga sañ-sañu ne je finance le parti politique que je veux. Donc loolu moo tax coow li tegaat nañ ko ci suuf bu gaaw a gaaw gaaw, ndax xam nañ ni loolu waxu daanu ci saret la. Donc ñuy feddaliwaat suñu appel ci waa diaspora, ndax gis nañ seen taxawaay am na solo trop. Waa bi biir réew mi nag waruñu nangu waa diaspora di leen gañe. Waaw, loolu moom waruñu koo nangu, ndax bu ñu yaakaar ni waa diaspora ñoo ëpp doole tuuti, ñi ne ci biir réew mi ñoo ëpp foofu ci lim. Kon jàpp naa ni bu ñu yëkkatee 1000 ci diaspora, war nañu mën a yëkkati 5000 biir réew mi. Waaye gis nañu taxawaay waa diaspora. Kon ñu ngi leen di ñoom it continuer lancer appel ne leen tey la ñu gën a soxla que démb sax. Lu ngeen dajale ak nu mu munti toll, su ngeen amoon 50 milliards, dugal leen, ndax conquête la boo xam ne day commencer élection locale yi ba élection présidentielle, yemul fii. Kon ay waxu caaxaan yooyu ñuy wax, waa nguur gi di wax, bu mu tax mu am ñoo xam ne dina am sikki sàkk. Techniquement rek wax ngeen ni garantie yëpp jël nañ ko ba dërëm bu dugg, dërëm bu traçable la, ba ñu mun a ne sénégalais bii moo ko joxe, tudd Moodu, sant Fay, numéro carte d'identité, et cetera. Xam nga loolu du lu ñuy werante. Te bi coow li amee, bi ñu ko defee, newoon naa ministre de l'intérieur suñu bëggee ñu ñëw ñu jox leen fichier bi yëpp, ñu pointé ñoom seen bopp. Léegi nag loolu day poser beneen débat, mooy réew mi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ndax ñoom li ñu waroon laaj mooy ñoom milliards yi ñu yor fu mu jóge. Question, benn question rek la sénégalais yi war a laaj, mooy milliards yi waa APR ak Benno Bokk Yaakaar yor di ko wasaare ci dëkk bi, fan la jóge? Xaalis boobu ñuy utiliser te ñëpp xam ni xaalisu réew mi la ñuy sàcc di ko politiquer ñoom. Ngeen jégal ma ci kàddu gi, waaye terme wax moom dañ koy wax rek. Loolu moo débat bi yëpp. Koo xam ne dafa woote, sénégalais yi génne seen dërëm joxe, ñëpp mun a génn dërëm bi fii la jóge, nga ne kooku ngay waxal, bàyyi ki nga xam ne gorul, yattul, gisoo ko fu mu cotiser, ay lobby nekk ci gannaawam ak li muy teq ci xaalisu réew mi. Te fan yi dinaa ci ñëwaat ci benn point de presse spécial. Xam naa su ma ko waxee nag dootuñu nelawati comme d'habitude, mais dinañ ci wax tuuti. Kon loolu defe naa mooy li sénégalais yi war a wax, mooy li ministre de l'intérieur, su dee matoon na ministre, loolu la waroon régler ba noppi doog a jublu ci leneen. Kon fi may daanele daal, lii lu am solo la. Doyen Habib wax na ko fi mu ne nii, daf may tooñ rek, waaye solos ànd ci coalition mooy mottalante bi. Ñii suñuy mag ñu baax lañu te ñu ngi jàng ci ñoom lu rëy rëy rëy, ndax am nañu vécu, am nañu expérience. Li mu wax dafa am solo. Lii dafa bokk ci luy màggal démocratie, luy avancer loo démocratie, parce que benn dina tax ñu xam fu xaalis di jóge, ñaareel bi dina musal réew mi ci ay lobby yoo xam ne ku ñu ngemb ba noppi de, bis boo toogee ñoom nga fiy toogal. Ñetteel bi dina préserver li ñuy wax la pureté des projets, mu doon projet boo xam ne projet porté par les citoyens qui y croient la. Donc loolu Dama yaakaar ni ñun Yewwi Askan dañ ñoo waroon sant ci lii ñuy avancer loo démocratie sénégalaise, li ñuy avancer loo transparence financière, mu war a inspirer organisation politique yëpp ak coalition yi. Du lu yomb nag, ndax du ko jóg rek woote am lii. Man gëm naa ni ñoom Benno Bokk Yaakaar, bu ñu defoon lii, gëm ma ni dinañu am lu mel nii ci réaction citoyen yu demee noonu. Ñu koy sante Yàlla. Li ko andi mooy relation confiance bi nga xam ne coalition bi séq na kook askanu Sénégal. Ñu dalal seen xel ni relation confiance boobu du mus a dog. Àdduna du dox ba ñu ne coalition bi gàcceel na Sénégalais yi. Yaakaar bi Sénégalais yi am ci ñun, yaakaar boobu tuur nañ ko. Loolu du mus a am. Kon loolu la ñu bëggoon wax ci daaneel, di leen gërëm, di leen sant, di remercier surtout Sénégalais yi, parce que gis naa ay xale yu ndaw, xale yu am ay 12 ans, 13 ans, mataguñu wote, topp seeni wayjur ba jël seen 500 ne ñoom dañ koy joxe. Donc ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu ya continuer di ñu jàppale ba confiance boobu, kóolute bi gën a yokku, te mu bañ a musa am déception buy jóge ci Yeewu Askan Wi, suñu digganteeg askan wi ñu bëgg a yeewi.